Ak ñi nga xam ne ñoom lañ war a sargal ci bis bi ak ñi war a décorer ci bis bi. Loolu daal lañ ne woon dinañ leen ko jottali insha allahu rabbi. Kon nag gaa yi, ba suba ak jàmm. Gaa yi, nuyu naa leen, ziar naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay. Tey nag suba 8 heures ba 13 heures ña nga jëm ca stade Mariama Niass ba nga xam ne tournoi bu mag moo fa am. Élite Patriote tëgg ko, njiit la ci Sëriñ Mor. Ñi nga cay invité patriote yépp ak képp koo xam ne daal football ñor na la. Tournoi yi nag ñetti équipe la: Riders mooy moto yi ñiy topp président Ousmane Sonko, garde corps Ousmane Sonko yi ak waa Élite Patriote. Képp ku bëgg a gis daal dut bu ñaaw, bit bu rafet, ah, na nga ñëw supporter si nag. Te nga xam ne nag waa Élite Patriote duñ ko bàyyi ak Riders, duñ ko bàyyi ak sécurité yi. Am na nag ay décoration yu am solo, ay surprise dana ci am insha allahu rabbi. Ñen ko tuddee ñëpp nag, gis nañ ci ku mel ne Maam Paate, gis nañ ci Ibrahima Gueye Nayleer, gis nañ ci ñu baree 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 bare nga xam ne sotti ci ak def ci la. Kon nag ñu ngi jox rendez-vous ñëpp suba dimanche 8 heures ci stade Mariama Niass bi nga xam ne mu taaru bu mucc ayib. Ñu ngi ci woo patriote yëpp, di xam ne patriote yi ñoo xewlu suba, muy benn tournoi boo xam ne ñetti équipe lay doon diggante 8 heures ba 13 heures incha allah rabbi. Képp koo xam ne daal gañe nga, ñu jox la sa trophée ak say décoration ak ñi nga xam ne ñoom lañ war a sargal ci bis bi ak ñu war a décorer ci bis bi. Loolu daal lañ ne woon dinañ leen ko jottali insha allahu rabbi. Kon nag gaa yi, ba suba ak jàmm.